Mbokk internet bi, ñu ngi nuyu ñëpp rek, bàyyi ñu kenn. Waa di ama rafetluwaat ci kontaanaat ci bis bi nga xamante ni Yàlla may nañu ak wér ba ñu mën a toog di waxtaan ak yéen. Di ñaanal jàmm, di ñaanal kilifa diine yi ci réew mi, di ñaanal waa ñi jiite réew mi, ñaanal ñëpp, waa bàyyi ñu kenn. Di waxaat nañ jël lépp delloowaat ko ci Yàlla. Tey jàmm Yàlla mooy lépp solo. Waaw, feebar bi ñoo ngi ñaan Yàlla ko suñu borom jële ci barke weer wu tedd wi ñuy dëgmal. Waaw, nañ tënk ci sunna, di ñaan, di gën a góorgóorlu bu baax a baax, di ñaanal Yàlla suñu borom delluwaat ñaan feebar bi ñëpp, nañ tënk rek ñaan te Yàlla jële ko fi. Waaw, looy def te Yàlla tax rek, Yàlla suñu borom fay la ci ay ngëneel, waaye lépp loo def li suñu borom doo am fay suñu borom. Ñu gën a góorgóorlu bu baax tey respecté consigne yi ñuy wax, teguwaat ci yoon, maanaam góorgóorlu bu baax, waaw baax.
زايب المخ إسرافيل عابد والعلائق أجرائيل يا الله، وبصحابة ثم الأولياء معا وعاملين من الأعبار يا الله، وبصديقي وبفاروق ثم بسي نورين ثم بستين يا الله، بمالك ذي المسايا سابع به حنيفة الأحمد محمود يا الله، باللوح والقلم مقفوس ثم بعر ذكر العظيم وبكرسي الله، وبقرآن وبتوراة ثم بما داود جاء به وروح الله، وبقرآن وبتوراة ثم بما.